Jaajëfatee sama gaay yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar te tamit di leen delloo ziar. Dal leen jàmm ci suñu chaîne YouTube Kenza 221. Comme d'habitude, c'est votre Sista Kenza et j'espère que ne yéen a ngi woor bu baax. Waxuñu wooru gàlla de, woor lañu wax. Alors tey nag damay ñëw wax ci benn rappeur muy BMJ Trap King. Mais avant tout, veuillez s'il vous plaît abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer aussi la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Ñu xoole intro bi ñëwaat léegi léegi. Let's go. Ok sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon, nee naa leen tey ci BMJ la ñuy wax. Boo xoolee BMJ depuis ba mu defee concert am bi au CICES, diggante boobu ak léegi dafa enchaîner son mi. Nga xool diggante boobu ak léegi, def na fi featuring ak Azza Best ak Bess Samba Peuzzi and Karabalik. Boo seetloo son yum def yépp, à part son bi mu am ak Azza Best, yeneen son yépp da ko pic ba mu jeex tàkk ak clash. BMJ dafa nekk rappeur boo xam ne dafa ñeme pic ak clash. Boo xoolee featuring bi mu def ak Bess qui a pour titre Positif, clash na ci Omzo Dollar ak Hakill. Nga xool son bu mu def ak Karabalik Beat and Samba Peuzzi, sànni na ci ay pic. Boo seetloo ba seetlu nag, di nga xam ni Matadi lay waxal. Par exemple, am na fu mu waxee rappeur bu dugg sama 18 woo ambulance. Foofu Matadi lay waxal, parce que Matadi moo fi wax ak Bess naan ko woote nga fi wal wol BMJ. Mais boo xoolee BMJ, pic yu muy def yëpp, lu ci bëri, la plupart Omzo Dollar ak Hakill la ci laal. Tey nag lu ñu gën a bëgg a wax ci moom mooy son bu mu génnee joxe ko suukaru koor qui a pour titre Edo Tensei. Ñu xool tuuti ci son bi, ñëwaat expliquer quelques mots. Let's go.
Ma wàcc si suuf, gis nga ma réeral sa roue. Différence bu ñu am man ak yow, balaa may génn projet ñëpp a xam sama tour. Jobane foori classe, même su ma deewee duñ fàtte blast bi. Classe nga ma xaru ni kamikaze bi nga waayof duñu fàtte base bi. J'aime pas ta gueule, la sienne non plus. Si j'ai la ken, ta pute m'a plu. À skip tout ce qui bouge, tu baisses si ton.
Alors sama gars yi, gis ngeen lii mooy son bi. Le son a pour titre Edo Tensei. Edo Tensei benn film la, titre film boobu la jël. BMJ dafa bëgg ay film. Boo xoolee Valar Morghulis bi, EP boobu tamit turu film la. Bref, le son a duré 4 minutes 7 secondes. Ñaari couplet la, mais tamit ñaari beat ci benn son. Nga déglu son bi, BMJ wax na ci trois langages: làkk na ci wolof, làkk ci anglais, làkk ci français. BMJ doon na rappeur boo xam ne bu waxee wolof nga ni mooy Kocc Barma, bu waxee français nga ni doomu Emmanuel Macron la, bu waxee anglais nga ni Angleterre la dëkk. Moom Yàlla ak liggéeyam may na ko loolu, dafa mel ni langage jaaxalu ko. Mais ñu bari dañoo foog ni BMJ du saaga. Foog ngeen xam ni BMJ yenn moo yu muy sànni rappeur yi moo gën a graaw saaga ndey. Boo ko dégluwul plusieurs fois doo ko comprendre, parce que da koy codé ak comme trap lay def, day gaaw surtout ci son bi. BMJ bandi la de, li muy def moo raw saaga ndey, xamoo leen ko sax. Bref, boo dégloo son bi, mu ngi naan mbugal bi kañ lay jeex. Foofu mu ngi wax ni Reptyle Music daa mbugal yeneen rappeurs yi, parce que boo xoolee Reptyle Music, son yum fa génne yépp dafa def bruit, bu dul clash it la. BMJ lu mu bëgg a wax foofu mooy sans Reptyle Music game bi day naaz. Bu Reptyle Music génnewul rekk kenn du génnee. Loolu la bëgg wax foofu, maanaam ñoom ñoo ngi mbugal yeneen rappeurs yi. Nga dégluwaat son bi, boo koy déglu rekk di nga xam ne BMJ dafa ay ci punchline. Même pas son bi sax, mais moom booy déglu son wam di nga xam ne dafa ay ci punchline. Moom bokk na ci rappeur yu bari yoo xam ne dañuy punchline ci seen son. Punchline mooy taaru bind. Ba tey ci biir son bi, boo dégloo mu ngi naan dooma gis comme kuy xaar seet ci weeru koor. Ñun ñépp xam nañ ni seet moom du ñëw ci weeru koor. Loo dar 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 ak loo sonn sonn bëgg jigéen, weeru koor doo fi wàccee seet. Pour yenn meg yi nag laay wax, wax na leen ko nag. Nga xool punchline bi, mu ngi wax def la ni mango sooy jaay xel bu ñor. Ñun ñépp xam nañ ne mango bu ñor dañ koy lekk. Mango bu ñor kat neexut a bàyyi noonu ndax dafa neex. Alors nga dégluwaat son bi, mu ngi naan trapping trapping, def ay son di def niw ba ñépp xam ne maa ci topp, dama see mujjee pare ndax ay rapport yu may sànni pic. Foofu Authentique Zeus lay waxal, parce que Authentique Zeus moo ko doon sànni pic ak Matadi.
Mais man nag Authentique Zeus la ma jox, xaw ma nag keneen. Nga dégluwaat son bi, mu ngi naan: "Askip tout ce qui bouge tu baises, si ton son te plaît gros, stop la masturbation." Foofu Omzo Dollar lay waxal, parce que Omzo Dollar moo fi waxoon "tout ce qui bouge je baise". BMJ tontu ko fi ne ko: "Askip tout ce qui bouge tu baises, si ton son te plaît gros, stop la masturbation." Foofu BMJ lay waxal, autant pour moi Omzo Dollar lay waxal. Et gis ngeen temps yi mayul dara Omzo Dollar, son bu mu génnee rek foog mu laal ko ci. Alors gars yi, loolu nag mooy premier couplet bi. Ñu jàll ci deuxième couplet bi, mais ci deuxième couplet bi dafa changer beat. Nga déglu son bi, mu ngi naan: "Négro sa DATA remen bokkuñu niveau, doomu ABCD nga, su ma doon jàngale rap may doon ABCD, grand yu amul album fu ñuy ABCD." Fii nag dafa saaga, mais saaga bi da ko codé. Boo ko dégluwul plusieurs fois doo ko xam. Alors ma expliquer saaga bi. Boo dégloo fi mu waxee négro DATA remen bokkuñu niveau, DATA mooy saaga bi. Dafa ëppale mooy un par un, muy DATA. Léegi boo jëlee DATA nga boole ko, xoolal lum lay jox. Yaa ma gën a xam. DATA boo ko boolee, gis ngeen lum lay jox. Nee naa leen BMJ bandi la te yemul foofu de. Nga dégg mu ne bokkuñu niveau, doomu ABCD lañ, moo signé ABCD. ABCD, ABC maanaam baiser, daa mel ne ku ko abrégé. Boo dégluwul son bi plusieurs fois doo ko comprendre. Rappeur yu mag yu amul album yépp la saaga, parce que nee na grand yu amul album ci moom lañuy amee ABCD. Nga dégluwaat son bi, mu ngi naan sa flow yi ëppul sama vue YouTube yu gën a cóole. Foofu Authentique Zeus la sentir ni moom lay waxal ak Matadi, parce que ñoom ñoo ko fi doon sànni pic. Alors gars yi, gis ngeen son bi, expliqué naa tuuti rek ci mot clé yi nga xamante ne ay bif la ak quelques barres. Léegi ma leen di laaj, nan ngeen gisee BMJ? Gis ngeen ni 2020 bi nu mu ñu joxee son yi vite fait la, moom vite fait rek mu jox la son, et son yépp pic na ci ay rappeur, clash na ci ay rappeur. Nan ngeen gisee son bi mu leen jox sukkaru koor? À vos claviers. Alors lii laa leen indiloon tey. C'était votre sister Kenza. N'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Peace and love, jàmm ci ñëpp, di leen ñaanal koor jàmm ak salaam.